Tey jii ñuy tàbbi ci njëriñal gàncax. Gàncax, soo xoolee, laataa sunu Borom di indi doomu aadama ci kaw suuf, dafa laytaayal gàncax ba noppi, ndax gàncax li ñuy noyyi, ñu koy wax oxygène, moom moo ñu koy jox. Su bëccëgee, bu naaj bi tabbee ci moom, oxygène la ñuy jox. Bu guddee nag, mu mel ni ñun, maanaam di nokkee comme ñun. Loo tax mag ñi ñuy bañ kuy faral di toog ci taatu garab guddi, ndax ni ngay nokkee noonu lay nokkee guddi gi. Bu dee bëccëg nag moom, loo gën di serlu ci taatu garab gi, mu nekk lu am solo. Boo xoolee jëmmi tur bi sax, garab, maanaam ñun ñoo ko ñàkkal solo ba tax tubaab yi ñëw di ñu fi indil. Bëri na ay xeetu produits chimiques yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci garab, te sun maam yi xamoon ko, doon ko fajoo, ñun ñu nasaxal ko. Loolu tax maam yi tudde woon ko garab. Nga xam ne genn goo ci jël, nuñ koy faral di defee, mën ngaa xam dayo ba, xam solo bi, xam njariñ la. Lenn dong mooy cat li da ngay dégg ñu naan la nit ñi mën nañ jëfandikoo garab, waaye duñ xam dosage bi. Te wóor na Serigne Touba, soo jëlee garabu tubaab bi, li muy faat nit ñi, garabu olof yi faatu ko. Dañuy wax suñu garab yi faatu ko. Dëgg la nag, ni mu amee ci ñun noonu la amee ci tubaab yi. Nit na la garab sàngam kat moom laa jëfandikoo woon ngir sama bëñ, waaye fàtte na reen ba ak der ba ak xob ya bokk ñu njariñ, moom mu jël la mu warta jël. Noonu la amee ci garab tubaab yi. Dangay gis ko ne man kat doom bi ba ma ko jëfandikoo biir bu méttee taxoon. Yow sa biir day métti, xamoo ban xasu façon biir la nga dem jëfandikoo ko, mu indi la ay loraange. Waaye garab moom yëpp am njëriñ. Maanaam garab gópp mbooloo lu mu fay toog sax mooy gën a naat gi nga xam ne mbooloo du bëri lu mu fay toog. Loolu moom lu bér la, ndax yow li ngay nokki moom la garab gi jëfandikoo, muy gaz carbonique, ba dee bëccëg bi la. Kon waaye garab yëpp a ci yam, mbooloo mu mënti doon, garab yëpp a ci yam. Waaw, donc toog ci taat bi day am njëriñ ci yow. Donc leneen li moo di garab mooy ñuy dundal. Lépp lu ñuy jëfandikoo ci wàllu ñam, ci garab la, gàncax la bàyyi ko. Maanaam lépp luy xeetu mala tamit, origine am ci gàncax la bàyyi ko, ndax faw leneen jëfandikoo gàncax, leneen jëfandikoo ko ba mu egg ci doomu aadama, di tubaab bi wax chaîne alimentaire. Ginaar gi dafay lekk pepp, nit ki lekk ginaar gi. Xeetu garabu ker mooy pour toog. Am na garab yoo xam ne miñeent comme ay koko yooyu, doo ko defee tamit mun la fajal naaj lu bari, waaye la ciy balle jëm ci wàllu xeeti doom yeeg lu ni mel moo tax ñu koy jëfandikoo. Wala su dee wàllu garabu xob yeeg reen ba ak der ba. Donc foofu la ñu wutee. Yii dañ koy jëfandikoo ngir dund, yii ngir ker, yii ab taaral mooy fleur yi. Fleur tamit ab taaral la, te jëmmi taar googu muy taaral day tax sa bët yi gën a am solo, ndax ngay xëy di xool ay tóortóori garab rek, sa ndoxum bët mi da koy soppar ñi, mu am solo lool. Am njëriñ lool, ndax li nekk ci saxaar si nga xam ne poson la, muy gaz carbonique, di yàq dun bi, moom lay jëfandikoo. Fu garab bëri tamit, taw naataange dafay yomb.
Pour toog la nga jëmbat ko ci sa kër wala fenn ca doo ci toog it, ndax am na njëriñ?
Am na njëriñ, ndaxte boobaa yaa ngi def oxygène ci dun bi, yaa ngi tax taw, maanaam yaa ngi woo taw ca fa nga ne, te it la cay bàyyi koo jëm ci ay xeetu xob yi wadd ci suuf tam day defaraat suuf si. Kon loolu tam beneen melokaanu garab la. Suuf si fi ñu toll nii, garab yi dañ ciy dund di rocc li ci ne. Le fait que ñu si rutal seen i xob, suuf si da koy transformé, defaat ko engrais naturel, garab yi di ko jëfandikoo waat. Sunu mbokk soxna yi moom lañ gën a bañ, waaye bokk mooy garab yi gën a mën a defar suuf si. Xoolal kadd yi tey, kadd boo ko laalee, service d'hygiène, eaux et forêt dal sa kaw, ndax kadd moom noor lay am xob, nawet mu tuur ko. Tool boo dem, taatu kàdd ga moo gën a riche, moo gën a fertile. Donc loolu mooy solo bi. Te ba tey nii fi ñu toll nii, kenn mënu la wax lu tax muy def, muy jëf, muy defee noonu. Ay yeneen xeetu garab yi moom, lu mu gën a tàng ñu gën a bàyyi seen i xob, ndax loolu day tax ndox mi ñuy jëfandikoo néew. Mais kàdd moom, lu tax melokaan googu mu def ko, kenn mënu la toog fi ñu toll nii, kéemaan suñu borom la rek. Wax lu tax muy defee noonu. Waaw, loolu garab yi dañ ko greffé, maanaam garab boo greffé, atu greffon ba la am. Li ci suuf mooy porte greffe bi, moom mooy garab gu ndaw, waaye la nga tàbbal ci kaw, bu doon garab ba mu jógee 100 at la am, kon 100 at la am. Kon bu jebbee rek daal di commencé tuur, ndax suñu borom noonu la sàkkee garab, danaan ko boo jebbee ab diir na nga indi doom. Donc suñu borom noonu la ko sàkkee. Ba bokk na ci fi ne xobu garab boo jël tey, am na produit chimique yoo xam boo ko yóbbuwoon laboratoire, boo ko ci defee mu jebbiwaat garab gi ay junni junni yoon. Tolof tolof yi ci am nag moo di garab yooyu yëpp dañuy bokk melokaan, maanaam tawat bu ca tàbbee ñoom ñëppay tawatandoo. Waaw, garab boo gis, loolu la ñuy wax cycle végétatif. Garab boo gis am na dayoom, du yow yaa ko abal, suñu borom moo ko abal. Kon comme ni mu nekkee ci ñun nit rek ak yenn ku ci ne da nga am cycle boo yaa ngi nekk tout tànk, dem ba nekk waxambaane, dem nekk mu kàllaf. Garab itam noonu la demee, waaye tamit saytu ba dina tax mu teel a meññ wala mu yéex a meññ. Waaw, maanaam dañ naan dafa problème, dafa am déficit hydrique, ndox mi li nga ko ci def doyul. Par exemple coco, buñ ko saytoo normalement 4 at wala ñeent ak xaaj mu commencé tóor, mu commencé ami doom. Waaye boo ko yi taw toppatoo bi demul noonu, wala nga di teel a dagg xob yi nga xam ne danaan coll ca kaw, mën naa toog ay diir du am ay doom. Garab mënoo di bis bu set nga roose ko, ndax boobaa Lépp luy ferñeent nekk ci suuf si day tàbbi dem ca napp ba. Da nga ko war a may moom it mu même nawet sax gis nga bis bu set mu taw baaxul, daa war a taw naaj, taw naaj, taw naaj. Kon garab tam boo roosee tey da nga war a jënal, roose jënal, te lépp tam mi ngi dépendre ci suuf si nga amee. Bu dee suufu su beeñ la, da ngay sotti rek mu tàbbi ci suuf. Fexeel ba wut comme lii ñu luñ def fii nga xam ne day yokku humus suuf si, nga xam ne boo ci sottee ndox mu taawu ko, téye ko. Daf ci am garab yoo xam ne moom lépp ci ñoom sax garab yi max moom amul garab gu wow ak gu tooy gum ci mbëkkanteel. Loo taxoon garab yi am na sax luñ fàggu woon pour cocotier yi ñu indi woon pour suñ koy laata ñu koy tabal ñu def ko ci tuuti, mais tuuti lañ ciy def ndax produit bi tamit dafa xaw a toxique, mais da ci am solo ngir max yi mu faagaagal leen ndax da leen di rey.
Ndax am na genn garab goo xam ne dañ naan garab gi amul njëriñ?
Amul. Garab goo gis mën nañ ci génne benn principe actif, benn tos bu ne ci biir boo xam ne day faj. Boo duggoon tey ci net bi nga tàbbi niim, nga tàppi niim, da ngay gis indien ñu ngi ko tudd arbre sacré. Indien yi nekk Mboro saa yu ñu xëyee tóor-tóor bu bees bi dañ ci dagg yéey doog a dem liggéey. Li ci des boo jëlee doom yi nal ko ni, boo nalee doom yi da nga ciy génne benn diwlin, huile de neem, produit phytosanitaire la, day faagaagal ay max ak lépp luy attaqué garab yi. Diwlin jooju tey day defar ay oom, day defar ay mooco, kon lu am njëriñ la. Diwlin jooju mën nga ci defar saabu. Bu màggee ba am yenn doy waay mën nga dagg garab gi def ko ay planche. Bu bekkoor amee mën nga dagg xob yi jox ko nag yi ñu lekk, du la wàññi dara.
Loolu moom ñu ngi koy def fii.
Ah waaw, kon am na solo. Waaye nag garab gu ne da nga war xool fañ ko war a def. Boo ko sësalee sa bâtiment, reen yi dañoo am doole, da koy dajji. Da ngay xool foo koy defee ndax du garab gu ne la ñuy def fu ne. Waaw, moom reen yi soxoru garab mango moom branche bi sax dafa nooy, mais dafa laaj si dëkk yu mel nii nag ab toppatoo bu muy nekk ndaw ngir mu mën a dëgër taaw, ndax moom dafa ragal max, ragal bekkoor.
Jëmbat ko di ko màggal. Car bu génn mu dagg.
Déedéet.
Bàyyi branche bi muy jug jëm kaw. Te mel na li ma dégg si wax da nga ne loolu gënu ci.
Danaan coll ci kaw, nga gis tronc bi day sew ruuj, bu ko ngelaw lu bëri rombee sax mu dam, mën na koo faagaagal. Kon da nga koy bàyyi bàyyi ba su la naree sonal nga boole benn buum takk leen, takkante leen. Bu demee ba néew doole ba nga xam ne daanaka la cay ndox du tabbi na ci garab gi, nga doog koo dindi. Moom mooy dindi boppam, mais yow waroo ko dindi. Boo ko dindee danaan coll dem ci kaw rek, waroo ko dindi. Kooku moom ala kulli haal day kawe, day dem rek moom. Waaye lu mu gën a mag gën a am dër lay tamit gën a rafet.
Daal xob yi daal ñoo koy dimbali.
Waaw.
Mën a am force.
Waaw, ndaxte moom bu defee nii dina def 4 mètres, 4 mètres envergure.
4 mètres nii.
4 mètres lay def nii, def nii 4 mètres envergure. Nga xam ne moom garab moom suñ fexewoon ba Sénégalais yi yu ne ñu suñ dañoo wax sax sa buntu kër su amul garab ñu am ay daan yu ñu la teg. Ku ci ne sa buntu kër lu mu néew néew war na am garab. Bi ci des xeetu garab yenn meññeent yi, xoolal fu mel ni Touba gii limon dox na fi, tàng na, xaw na ñeme coono. Ku ci ne te bu ñu tabbi woon tey njariñu limon da ngay yéemu ci Yàlla. Fi ñu toll kilo limon lu muy jar? Mboor gee sax mu nga fa daan jar 200, mais fi ñu toll mi ngi ci 1000 francs.
Seer na fi dox ba gis ko sax dafa jafe.
Mi ngi noonu. Kon nga xam ne amul garab gu amul njëriñ. Kon ñi ngi ñaaxaat nit ñi ñuy saytu garab te bañ di ko yàq. Garab it du nu la neex nga koy gore, du la nu la neex nga koy xànce. Lu ci ne daa am yoon, te buñ ko toppee rek garab yi gën a mucc ayib, ñun ñu gën a mucc ayib. Tey boo faagaagaloon garab yi ne ci àdduna yëpp, nit ñee cay topp. Nit mënul dund ci kaw suuf sans garab. Jërëjëf.